Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doole rek ak liggéey bi nga xamante ni nag ñoom waa commissariat d'arrondissement des Parcelles Assainies def nañ ko ci week-end bi daal, gannaaw ab vidéo bu ñaawo ñaaw bu nga xamante ni daal mu ngi doon woon nag ay góor yuy fekk seen biir, te nag mu nekk sax ay image yu nga xamante ni nag loolee tey jii nii ñu bëri ci askanu Sénégal nag rafetlu wuñ ko, gannaaw daal ni mu siiwee ci réew mi tax nag ña nga xamante ni ñoo di takk der daal teg loxo jamono bi may wax ak yéen ñeenti nit yu nga xamante ne nag ñooñee sax ñu ngi jugee ca diwaanu Guinée, maanaam daal ñett ñooñu ñëpp ay Guinéen lañu. Kenn ki nag di wokki turu A Camara, keneen ki Esba, keneen ki Oba, ñoom ñett ñëpp daal jàpp nañ ko nag ñooñee seen fecc yooyu nag nekk na nag lu nga xamante ni mën nañ ko jàppee comme outrage public à la pudeur. Loolu daal war a nag ñoom takk der sax daal ci dugal seen loxo itam sax neen nag bërëb boobee sax nekkoon na fa nga xamante ne nag ab ceet moo fa amoon daal, waaye image nag bi mu génnee kilifa yi nag dañ ko daal di ñaawlu bu baax a baax a baax. Lu ci mën ci am daal mbir moomee jamono bii yoon dugal na ci loxoom nag ngir teg loxo ña nga xamante ni nag ñoom lañ daal di ràññee ci li jëm ci vidéo boobee ne loolee itam sax nag moo waral waa ONG Jamra di ONG islamique daal di jóg taxaw nag ngir xeex nag la nga xamante ni moom moo jëm ci ñëpp ñu nga xamante ni nag jamono bi ñoom ci biir réew mi di dooleel daal ak nag fësal lépp lu nga xamante ni nag dafa jëm ci lu xaw a itam nag takkee ci borom ñaari tur yi. Lu ci mënti am daal nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Mame Mactar Gueye Jamra daal dinay annoncé nag ab plainte bu nga xamante ni daal dinañ koy itam nag itam yóbbu ci itam nag semaine bii nii ngir nag nakarlu daal la nga xamante ni moom moo fi daal di itam xew ci week-end bii nii. Loolu daal nag nekk nag lu nga xamante ni tey ji daal ñu bëri ci askan wi naqaru lañ ko ca boobee jamono daal moom Mame Mactar Gueye Jamra nag li nga xam ne moo di dootul toog benn yoon tànk nag problème bi réglé wuñ ko. Lu ci mënti am nag jamono bi daal ñeenti nit jàpp nañ ne nag di leen déglu ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci vidéo boobee nga xamante ne nag semaine bi fës na loolu ci jumtukaay xarale yu bees yi. Mbokk yi itam dañuy daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Fatick nag daal di àddu ci lu jëm si mbirum soxna soosé daal nga xamante ni nag dafa ñàkkoon bakkanam fële ca diwaanu Fatick nag doon wuyoo ki turu Marie Louise Ndour. Moom daal ci fàttali sax mi ngi ñàkkoon bakkanam 17 ci weeru mai atum 2025 ne borom këram sax moo ko daal di faatoon. Lool daal moo waral sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa délégation rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme di RADDHO, ñoom nag dem nañ sax ànd ak ki nga xamante ni nag moom moo di seen kilifa dem daal nag ngir jaale itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu soxna sosé ne ñoom daal nag seenub itam nag liggéey rek moo di daal itam nag accompagner ña nga xamante ni nag ñoom ñoo loru ci yu xaw a mel noonu. Ñoom sax jàpp nañ nga daal jamono bi dinañ def nag lépp lu nga xamante ni daal moom moo jëm ci seen kéemtulaay kattan nag ngir loole daal ñu mën ko itam nag gën a taxaw bu baax a baax nag ngir yoon daal di def liggéeyam ci faatub ka nga xamante ni moom moo di soxna soosé ne. Mbokk yi nag ñu daal di addu itam rek ci itam nag jàppante yu nga xamante ni jamono bi nemmeeku nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Yoof ñeel daal coowal suuf. Lu ci mënti am daan nag nee nañ sax ka nga xamante nag moom moo di Alioune Gueye Jibril di ab itam nag nit ko nga xamante ne daal nee nañ sax nemmeeku nañ ko lool ci xeex boobu daal nee nag moom daal nay dem sax nag itam nag daal di addu rek ci la nga xamante ne nag moom moo di situation bu dem sax ba itam nag dooleel ka nga xamante ni moom moo di Oumar Sy. Nee daal kookee ne li ko dalee atum 2005 ba tey daal moom moo nekk ci xeex bi nag ngir itam nag dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo di itam nag ñi seen itam nag mbokk daal di leeru ci la jëm ci la nga xamante ni daal moom moo di mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag nee sax am na benn waay bu nga xamante ne nag kookee ñu ngi koy woo ki turu Cheikh Ndiir, kooku daal jamono bi nag moom moo commencé andi nag ab xaajaloo dem itam sax ba yàq daal ab liggéey bu nga xamante ne nag yàgg nañ ko def foofee ne ci diwaanu Yoff ngir nag xeex la nga xamante ni moom moo jëm ci coowal suuf boobee ne. Neen daal lépp daal lu ci mënti am daal nañ xam rek itam nag coow loolee daal yàgg na, waaye daal am na ku nga xamante ne nag taxaw na ci bu yàgg ngir nag fexe daal ba jàmm ñëwaat ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Mbokk yi ñu itam àdduna ci examen de loi des finances bi nga xamante ne daal ñu ngi ko doon amal foofee ne ca pencum ndaw réew ma, moom nag mi nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Diba di jëwriñ bi nga xamante ne nag moom lañ dénk mbirum gafaka daal fii ci diwaanu Sénégal nag moom nag daal ne andi nag ay leeral gannaaw déclaration yi nga xamante ne nag moom njiital République des valeurs di Thierno Alassane Sall nag yëkkati woon na ko daal di nag wax sax ci bor bu nga xamante ne nag daal Sénégal daf ko daal di am ci atum 2025 bi. Lu ci mënti am daal nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi ñu dénk mbirum gafaka fii ci diwaan Sénégal di ministre des finances et du budget fii ci diwaan Sénégal daal moom nag li mu xam ne rek moom moo daal kaddu yooyu nag nekk na nag kaddu yooyu nga xamante ne daal dañ ko daal di weddi ba mu itam nag mat sëkk.
Moom nag dem na sax nag bay laajte daal ana itam sax la nga xamante ne nag moom moo jëm ci 2000 ci milliards yoo nga xamante ne daal jamono bi ñu ngi koy ŋawtu ŋawtee di ko tudd fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal mi nga xamante ne nag moom moo di Cheikh Diba daal neen daal tey jii la gën a taxaw nag itam nag ngir taxaw daal ci bépp débat bu nga xamante ne nag dafa jëm ci mbirum finance fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi itam nag ñu daal di àddu rek ci itam nag beneen mbir nag daal di àddu daal ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum Fadilou Keita mi nga xamante ne daal fan yi mu génn nag daal di àddu ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci payooram. Lu ci mënti am daal nag mbir moom saa bu ñu moytuwul dina àgg ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum yow gannaaw daal ay nit yu nga xamante ne nag ñoo ngi noonu di ŋawti ŋawtee la nga xamante ne nag moom moo di salaire am. Moom Fadilou Keita nag nee na saa itam nag bañul benn yoon saa ba nag mbir mi dem àgg ba ci kanamu yoon, ndax moom sax li mu xam ne rek moom moo di daal moom ab salaire am du moo ko daggal ba om, waaye daal nee na sax loolee ne nguurub Sénégal moom moo ko daal di itam nag nattal bu om. Nee na sax loolu daal moo tax nag moom mi tey jii mi nag dina ko porté itam sax dem nag ba jungi sax bu geree wàññiwaat la nga xamante ni moom moo di salaire bi. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Fadilou Keita dina ko daal di def ci ay kàddu yoo xamante ni daal fësal nañ ko ci taskatu xabaar yi. Mbokk yi ñu daal di atu itam nag ci itam nag benn gang bu nga xamante ne daal ñoom ñii dañ leen daal di itam jàpp nag ñu leen yëngatu rek ci mbirum daal defar ay document administratif yoo xamante ni daal loolee ne dara baaxu ci. Lu ci mën ci am nag lépp mu ngi dooree ci ab liggéey bu nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Pikine nag amaloon nañ ko daal di jàpp sax 25 ci weeru itam nag juin bi nga xamante ni daal moom lañ nekkoon ci benn waay bu nga xamante ni sax ne nañ moom ñu ngi ko jàppee fële nga xamante ni moom moo di ca gare bu Baux Maraîcher. Moom nag dañ ko daal di itam nag boole sax ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag dafa ñëwoon sax ngir récupérer ab benn document bu nga xamante ni daal baaxul. Gannaaw nag biñ ko jàppee sax nañ daal fekk nañ ci moom daal loo peut-être ay kayit yu nga xamante ni nag loolee sax dara baaxu ci. Ñeel daal bu ñu fekkee itam sax ci biir oto daal ay kayit yu nga xamante ni nag loolu baaxul, mu di daal ab acte de vente bu oto bu nga xamante ni nag loolee baaxul, ñaari itam acte de vente bu terrain yu nga xamante ni nag yooyee kenn si ñëw ko. Waaye itam sax neen daal bi ñu demee fële nga xamante ni moom moo di ca këram googee ne nekk ci Tivaouane Peulh, fekk nañ fa ay passeport yu bëree bëri yu toll ci 23 yu nga xamante ni sax neen daal 10 sénégalais ak juróom ñoom ñoo ko daal di moom, ñeent malien, benn djiboutien, benn guinéen, benn bissau guinéen ak yi ni mel, ak itam sax ay kase yu nga xamante ne nag loolu lépp daal neen nag moom waa ji daf ko yoroon nag doon ko mbubboo. Waaye itam sax neen daal moom mi nga xamante ne nag moo di waa ji sax doon lëkkaloo ak ay nit yu nga xamante ne daal nag ñooñee ñëpp sax dañ doon defar ay këyit yu nga xamante ne nag ëllëg ci biir mën na sax andil gàllankoor ay nit yu nga xamante ni ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal doon yëngaltu ci itam la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum liggéey ci këyit. Mbokk yi ñu daal di àddu rek ci mbirum ka nga xamante ne nag moom moo di faatub Modou Mbacke Ndiaye, di ab itam nag gérant wu Kinkaari bu nga xamante ne daal moom nag dafa faatu woon. Lu ci mënti am nag moom 5 fan ci weeru juin lañ ko faatoon, waaye nag jamono bii sax nee nañ daal ña nga xamante ne nag ñoo di takk der yi amal nañ ci ab liggéey ba am solo. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo takk der daal lu ñu xam ne rek moo di daal jàpp nañ gum jamono bi 6 ci ay nit yu nga xamante ne nag ñoom daal leer na naan ñi ko nag faatub ka nga xamante ne nag moom moo di gérant wu Kinkaayeri boobee ne seen loxo génn ci benn yoon. Lu ci mënti am tamit 8 millions yu nga xamante ne nag jël nañ ko ci moom niñ ko si doowee, loolu lépp daan nañ ci àddu. Loolu nag moo waral daal jamono bi am na sax ñeneen ñu nga xamante ni jàpp nañ nga sax dañoo daal di laalee ci faatub waajoojee ne, waaye lu ci mënti am nag police jébbal na leen yoon. Mbokk yi lii moo gënoon fës tey ci la nga xamante ni daal moom moo di seen xibaaru bis bi. Am nañu mbégte kontaan te nees tuut mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu seen fait divers du jour tey nag mbokk yi xam naa compte rendu lay nekk, ndax nag dañuy naan am naa tey ñaari xibaar yu neex. Bu njëkk bi nag xam naa ne rek da ngeen di xool nataal bi ma leen di woon. Nataal bi mbokk yi moo di góor gi nga xamante ni wone woon nañ ko fan yii nii mu daal di réeroon, kenn xamuloon ay mbokkam. Gannaaw nag ay ati at ay doomam gis nañ ko, jëlsi nañ ko ba sax dañ koy daal di delloo ca këram. Gannaaw ay ati at moom demoon na sax ba ay njabootam dañ ko daal di saraxaloon. Kon mbokk yi daal lii moo nekk tey la nga xamante ni moom moo bees ci mbir mi. Góor gi ay njabootam gis nañ ko gannaaw biñ ko partagé ba itam daal alhamdulilah, donte nag demoon nañ sax ba jàpp nag seen baay faatu na, waaye tey jii ci liggéey bi nga xamante ni mbokk yéen ko doon amal moom mi góor gi feeñ na. Sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér mu dem sax ba fekkee nag la nga xamante ni moom moo jëm ci njëriñ njabootam. Mbokk yi kon nataal bàngoog. Mbokk yi ñaareelu ponk mi nag mu nekk compte rendu, ndax nag umpale woo leen ni que ay jamono ngi nii yéen a ngi doon boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ngir nag daal di def ca la nga xamante ni moom moo di kaawu Soxna si di Ndeye Amy Sène toll ci 15 at, am goitre, waroon a faju, waaye Yàlla dogal nag waajuram bu góor daal di jiitu, waajuram bu jigéen dem penk soow bët gànnaar bët saalum, dajale daqaaram ak déemam jaay ko ngir am la nga xamante ni moo di li doomam fajoo. Waaye nag jamono jàppoon ko ba itam ñun tamit biñ ko yëgee ñu jàllale leen ko, waaye daal mbokk yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm tax sax ba 800 000 yooyu daal di mat. Am na nag ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi doon jéem a yónnee, waaye liñ leen jéem a wax rek daal moo di pour ñu xaar ba yeneen kaa daal di am, ndax nag xam nga day am fu muy toll, duñu bëgg nag kaa yi mat ñuy continuer di jël xaalis, ndax nag loolu itam nag yenn saa yi dañuy naan nit ki boo nee lii laa bëgg, dañuy jël loolu jox la ko. Xaar nag bu yeneen ñëwee itam tamit yéen ñi nga xamante ni yéen amoon yéen a joxe ngeen daal di koy joxe. Kon daal yëg leen ni que kaa bi jamono bi daal duñ ci encaissé waat dara tànk nag beneen mbir ñëwagul ñu jàppalante ci, ndax nag lu tax ñu def loolu moo di bëgguñu mu mat nit envoyé ñu xaalisam kat duñ ci amal beneen compte rendu bu leer nañ. Loolu daal moo tax daal dañuy itam nag lancé waat appel, xam ne kat kaaw soxna si Ndeye Amy Sène mat na sëkk, jébbal nañ leen ko. Kon keneen ku am yéene daal joxe na nga xaar ba itam nag ñu joxe yeneen cas ngir nga envoyé. Comme que nag mbokk yi mbiru xaalis la, ndax bëgguñu nit jox ñu du xam fan la xaalis boobu dugg nag. Moo tax itam nag mbokk yi ñu waxee ko nii, donte sax am na ñu envoyé ci ginnaawam, loolu nag itam xam naa ne dañ koy téyandi xaar ba beneen cas ñëwee itam mbokk yi ñu tàbbal ko ci rek mu nekk benn yéene. Waaye daal mbokk yi pour jox leen compte rendu ca la nga xamante ni moom lañ jëlee kër Ndeye Amy Sène, dañ leen di bàyyi ngeen déglu bañ fa demee la fa xew ak nuñ joxee xaalis bi mbokk yi. Laahi rabbil alamin. Loolu nag buñ ko waxee rek xam ngeen ni que sant Yàlla dafay war jàmmam saa su nekk rek ci ay mbir yu nga xamante ni jàmm bu mënul dara bu xeebu bu sooboo Yàlla dogal mu dem daal di sotti. Leen nii bu baax a baax, amati leen mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen émission yi nga xamante ni dañ leen koy doxal nag ngir itam nag jaamu Yàlla ci yenn kaay. Xale bi aada ba ñu gisee mu di Ndeye Amy Sène nga xam ni dafa am feebaru goitre, Yàlla dogal nag way juróom bu jigéen bi dagaanu woon ci ñun ngir doomam mën a faju, ndax xale bi way juróom bu góor dafa daal di jiitu. Loolu nag moo waral 800 000 moo ko waroon faj. Waaye sant nag internet yi nga xamante ni ñooy suivre Thiès Info, rawatina nag ñuy suivre revue de presse bi ak fait divers bi, ndax nag ba nga xamante ni daal dugal nañ fa mbir mi macha Allah ci 14 fan mbir mi mat na. Man nag bala ma wax dara dama koy wàññi jox ko mu xam fan la mbir mi toll. Yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa léegi teel am 10 000 a ngi nii, 20 000 a ngi nii, 30 000 a ngi nii, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, am 100 000, 110 000, 120 000, 130 000, 140 000, 150 000, 160 000, 170 000, 180 000, 200 000, 210 000, am 220 000, 230 000, 240 000, 250 000, 260 000, 270 000, 280 000, 290 000, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 410, 420, 430, 440, 450, 460, 470, 480, 490, 500, 510 am 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600, 610, 620, 630, 640, 650, 660, 670, 680, 690, 700, 710, 720 730 740 750 760 770 780 790 800. Kon nag xam naa ni mbokk yi mi ngi noonu, lépp rek transparence la ci ngeen xam la nga xamante ni moom moo daal di xew. Yaay booy, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa ngi kiyal bu baax a baax. Man kay maa ngi sant Yàlla, di sant, di la gërëm, di la ñaanal, ndax lay lii ma kii la yow, Yàlla ak yow a tax te yéen ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ñaanal képp ku def sa ñaq, yal na la Yàlla yokk ba yëg ko. Ku def sa ñaq, yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barke Sëñ Fallu.
Ndax mosoon nga am yaakaar toog bis lii daal di am?
Déedéet, dëgg Yàlla awma ci woon yaakaar de moom. Ànd ak kii rek, ànd ak kii, man wax dëgg Yàlla moom jaaxle woon naa lool nag, dëgg Yàlla. Waaw, sama jaaxle woon naa lool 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 lool, dëgg Yàlla.
Nan nga doon dundee feebar bi, maanaam yenn saa yi pour nga am sax loo jëndee
Ah, xanaa di sonn lool moom, di sonn lool, ànd ak coono bu tar sax, coono bu tar la àndaloon, coono bu tar a tar sax. Damay sonn ba trop sax. Ordonnance bu dikkee fu ne laay dem, fu ne laay daw, ndax bëgg ko jënd rek, bëgg moom benn doom ñu manqué. Ma sama lekk sama koy bàyyi dem jënd ko ordonnance bañ a lekk, ndax lépp la bëgg mu wér. Waaw, su bu ne daw naa ko ci.
Tey jii nag am na ñu nga xamante ni dañuy suivre revue de presse ak fait divers bu Thiès Info, ñooñee ñoo ci def seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba lii daal di mat. Tey jii lan ngay wax ñooñu yaay booy?
Ah, xanaa di leen ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal.
Yaa ngi ma doon junj keroog nga ni ma xale bi bis bu Yàlla defee mu wér, maanaam bis bu Yàlla defee mu am lii dina faju ji. Tey jii lan moo nar a nekk ëllëg, lan nga nar a jublu dëgg dëgg dëgg?
Hôpital kay laa jëm bu soobee suñu borom de, bu subaa ak jàmm su ma xëyee Yàlla yeere ci bakkan, hôpital laa koy yóbbu. Dara bëgguma ko ci, na wér rek, bakkan rek laa soxla, na wér rek.
Ñun nag dañoo bëgg itam maanaam lii nii mayewuñ ko ngir ngeen koy lekk, ngir ñu ko ñaan. Bëgguñu nag itam benn dërëm daal di ci itam nag dugg ci leneen loolu pajam. Te nag incha allah tamit ñun dañuy bëgg rendre compte ña nga xamante ni ñooy dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Bu ko defee kon incha allah ñun itam mbokk yi dinañ ànd ak yéen toppal leen la nga xamante ni moom moo di paj bi, ba sax amaana Yàlla nag bu mu am, amaana bu ci dërëm manqué tamit niñ ko defaatee itam na maanaam mbokk yi fexe daal ba xale bi daal di wér. Ndax nag wér dafa am solo. Dafa am ku ma woo keroog ndeysaan jooy jooy met ne ma li ko gën a tuuse moo di xale bi bi mu ko waxee ne ko dama bëgg a wér, su ma wéree damay jàngi. Kon nag alhamdulilah tey jii lii mat na. Ami Sène, yaa ngi ci yàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Gis nga lii la Sénégalais yi defal?
Waaw. Waaw.
Léegi nag lan ngay wax?
Maa leen sant bu baax.
Pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah, waxoon nga keroog nag boo wéree nga lan nga bëgg a def?
Ma bëgg a jàngi.
Lan ngay jàngi?
Arab.
Arab. Yow daal kon pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah waaw, lan ngay jooy?
Ma bëgg wér.
Da ngaa bëgg wér. Waaw, di nga wér incha allah, ndax itam nag xaalis baa ngoog, da ngaa bëgg wér. Ah, lan ngay jooy Ami Ami? Ah,
Wér.
Wér. Lan moo tax nga bëgg wér? Xanaa daam luñ lay def?
Waaw.
Lan lañ lay def? Lay tooñ. Ah, léegi loolu dina jeex bis ni ki tey incha allah rabbi, dégg Ah, allez, santal ñi la defal li, sant leen, gërëm leen.
Waaw. Sant bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf yaay booy. Kon yaay booy, kàddu gu mujj gi moo di
Sant leen bu baax a baax, di leen ñaanal yàlla na, sant leen bu baax a baax, di leen ñaanal yàlla na yokk ba yëg ko. Yàlla may gudd fan ko ànd ak wér ak wërsëg. Sam sam mboolem jullit képp ku def ñàkkam yàlla na nga yokk ba yëg ko. Ku ci def ñàkkam maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante nii la rek, ndax itam dañuy naan nit ci la ngay liggéey ci ngay jaamu Yàlla. Ñun suñu soxla bëgguñu sax nit ñi xam ko, waaye daal dañuy fexe itam yenn saa yi bu yu mel ni amee, ndax wér-gu-yaram mooy lépp nag, ñu jaamu ci Yàlla. Ndax nag boobu ba léegi yaakaar naa dërëm bu ñu envoyé rendre nañ leen compte kat ne leen ñu ngi ci 100 000, ñu ngi ci 106 000, ñu ngi ci 200 000, ñu ngi ci 300 000. Ba keroog sax ba nga xamante ni mbir mi maanaam am na lu mu desoon, am benn jaamu Yàlla bu baax nag koo xamante ni kooku sax mën naa wax ni dëkkul Sénégal, mais ma nga dëkk ci dëkk yi nga xamante ni maanaam moo wër Sénégal, ne ma kat ñaata moo manqué, ma ni ko ndàngam la, mu ne ma incha allah dinaa ko mottali. Noonu la ko mottalee te tey jii def na ko. Kon ñoom ñëpp daal, ndax ñi def dërëm, ñi def ñaar dërëm, ñi def fukki dërëm ñoo ci yem. Mbokk yi nag itam nag beneen xibaar boo xam ne itam nag mbokk yi daf leen di ñeel, ndax daal am na ku nga xamante ni ñu ngi koy woowee Mamor Sarr. Moom nag gis ngeen premier cas bi ni mu demee woon, incha allahu taala Opération bi léegi mu réussir, te nag bu réussir itam mbokk yi dinañ àndaat ak yéen nag ci jàppalante bi, ndax nag lii ret la ret, ndax mbokk yi nit amul lu du morom itam, ndax ku sañoon kat doo gis kenn feebar. Am na ñu nga xamante ni feebar nañu, amuñ fu ñu ko jooytoo. Kon nag mbokk yi daal émission la bu nga xamante ni jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Ñun du benn dërëm bu nga xamante ni soxla nañ ko ci, ndax daal objectif mooy daal ngeen di xam fi mbir yi toll, nu mu demee. Képp ku kaam itam nag soxla jàppale rek ñu def ko rek te Yàlla tax, soxlawuñ ci remerciement, soxlawuñ ci dara, ndax nag itam bu réew mi demee ni ëllëg ci biir ñi feebar dinañu wér. Bu réew mi continuer ni itam nag kenn dootul am jafe-jafe, ndax amaana am na koo xamante ni mi ngi am dërëmam di xool fan la ko war a duggal gisu ko. Kon nag yu mel nii boo ko gisee nag def ko comme ni ko ñiy defee, seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen 40, kon kenn amul seen fay mbokk yi. Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, mu nekk nag mbégte ak kontaante, ndax daal dañuy naan Yàlla rek moo mën, nit mënul, waaye xol yu ànd mën na lu ne. Xam ngeen ni mbokk yi bu réew mi àndee ñu booloo gis nit ku feebar ñu jàppale ko, wax dëgg fa Yàlla de gëm naa ni réew mi kon kenn dootul feebar. Ndax man biir na ma ni am na ñoo xamante ni yor nañ xaalis waaye duñu xam fu ñu koy dugal. Kon nag lii occasion la bu ñu waxatee rek am na ku soxla nangam rek ñu jàppale ko, duñu wàññi dara. Ndax dañuy naan Yàlla bu la joxee maanaam booli te nag palaatu ceeb bu ndaw doy la, Yàlla daf laa séddale. Te nag Yàlla nag wax dëgg fa Yàlla jox na nit ñi tegtal bu ne pour ñu joxe, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbu. Gis nga nit ki la nga gën a bëgg fexeel di ko joxe. Waaw, xaalis dafa sax lool ci boromam, mais bu ñu gisee yu mel nii rek nañ ci jaamu Yàlla, ndax nag amaana di nga ko def Yàlla jaaree fa nag ibbil la say buntu wërsëg, bal la say bàkkaar. Te nag ñun ñëpp yaakaar naa fees nañ leen ay bàkkaar, te nag bëgg nañ Yàlla yërëm ñu. Waaw, kon nag mbokk yi daal am nañu mbégte kontaante. Lii daal moo nekkoon la nga xamante ni ñun seen ndaw lañ bu nga xamante ni da ngeen ko teg suñu loxo, ñun itam ñu dem leeral ko ba mu leer ngir nag won leen ni que fa nga xamante ni fa la mbir mi toll mbokk yi. Waaye nag beral sant mention spéciale kilifa kër gi, ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag xam nga booy liggéey fenn sa kilifa wóolu la, kooku itam nag da nga koy delloo cant googu, ndax ku ne xam na ni mbirum koppar dafa garaaw. Waaye itam nag doyloo ñu ci lépp nag moom, ba sax moom bu yi amee mooy génnee alalam dugal ci, xalaatam dugal ci, ne daal ku ngeen mën a jàppale ci yu mel nii nañ ko jàppale, ndax nag réew mi fi la toll, ndax ku ne xam ne ni ñu bëree ngi jàmbat méttiwaay réew mi, waaye Yàlla rek moo mun neexal, Yàlla na Yàlla neexal réew mi, ne ko suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di waxee mbokk yi. Kon daal 800 000 yaa ngoog ndey ami seen jox nañ ko ko, amaana incha allahu rabbi moom itam dinañ ko amal ab suivi ba yóbbu ko ci clinique mu faju opéré ñëwaat fii wax leen ko mbokk yi. Mamor Sarr am nañ yaakaar ni que mooy cas bi nga xamante ni moom lañ njëkkoon jël, am nañ yaakaar daal ci semaine bi incha allah njort na ni que opération bi mën na réussir ci jàmm, ngeen defal ko ñaan mbokk yi. Kon nag lii moo nekkoon la nga xamante ni tey andi lañ leen ko, seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm, seen juróomi dërëm, seen 20,000, seen 40,000, seen 800 000 yi nga xamante ni daal mbokk yi dajale woon ngeen ko teg ko suñu loxo ngir daal ñu toppal leen la nga xamante ni moo di mbir mi, teg nañ ko ci seen ay loxoy boroom. Dégg ngeen kàddu yooyu mbokk yi, waaye tamit nag dégg ngeen li xale bu wax. Xale bi nag incha allah moom bu wéree en personne, ñun am nañ njort ñun ñi en personne ñun dinañ ko encadrer yóbbu ko mu jàngi. Comme que nag ñun ay doomu daara lañ nag, xam nañu daara yoo nga xamante ni daal bu fa jàngee li ma bëgg moo di jàng Alxuraan. Loolu man maa jël engagement boobu en personne, incha allahu taala dinaa ko yóbbu daara mu jàngi man en personne incha allah bu ci ay waajuram àndee. Ndax nag xam nga dañuy naan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi, gis nga suuf su baax rek mooy jur gàncax gu baax. Te nag ku gis xale bi li mu wax nga xam ne kat kii waajuram da ko yar ci yoon. Kon nag noonu la rek, Yàlla na Yàlla fay leen yiw mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi ba ñoo daaneel, fu waay nekk ci biir réew mi rek ak ci bitim réew, xam leen ni que nuyu lañ leen bu baax a baax nag, am mbégte ak kontaante ci ngeen ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi. Noonu nag la ñuy nuyoo bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di yaayu émission bi di Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam di ko bëggee loolu. Nuyu itam nag bu baax a baax suñu papa alaaj Maour Mbaye di ko ziar bu baax a baax moom itam depuis Mbour 1 Thiès. Nuyu sama yaay Adja Mada Diop moom itam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam di ko ziar moom itam jox ko wàccuwaayam moom itam, Oustaz Medoune Diop Oustaz diaspora bi di ko bëggee moom itam bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu sama xaritu bopp, Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin macha allah ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah.
Nuyu nag suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, nga xam ne nag mbokk yi nii ma koy wax bis bu nekk, moom bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi ci ñaan yeeg yooyu, di leen jox itam nag nuyoom, ndax tabaarakallah bis bu ñu gisee dina itam nag amal ay rafetul, waaye itam nag di leen ziyaar bu baax baax yéen ñi nga xamante ni yéen a koy bàyyi xel. Moom Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, di suñu sëriñ, moom itam mu ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax mbokk yi Jaata Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu nag itam nag laay nuyoo bu baax a baax Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Di itam nuyu bu baax a baax nag ab Abdou Aziz Mbaye, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé, Abdou Khafour Diouf, moom itam yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar. Abdou Aziz Seck Nimzaat maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar. Abdoulaye Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Adeline Diatta di sama yaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Wuri Fofana di sama itam nag maamu bopp depuis Patte d'Oie, moom nag mooy sama maam préféré, ndax nag moom ndeysaan suñu maam la ndeysaan, yenn saa yi mu woote def ay ñaan. Kon maam booy ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di ñaan yàlla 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 guddal fan yi macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu. Aliou Diallo Richard-Toll moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit Ali Thiam sama nijaay bopp maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Krasow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng borom Maroc moom itam maa ngi koy nuyu. Ana Afia maa ngi lay ziar bu baax a baax. As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Awa Hunachir moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Babacar Seck États-Unis maa ngi koy ziar. Bilal Sey Bargny bu kër Sëñ Tuubaa Bargny maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo Thiaroye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Sow maa ngi koy ziar moom itam. Soxna Ndeye Diallo sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi koy ziar borom Kër Massar maa ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi koy ziar. Chérif Alhassane Salman Haydara depuis États-Unis maa ngi koy ziar. Oustaz Pape Makumba Anne borom teefi mbokk yi nag ku ne xam ne Oustaz Pape Anne moom suñu doom bàyyi la di suñu soppe nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax nag moom lépp loo dégg bi wax rek mbaax la macha allah. Kon nag moom Oustaz Pape Anne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax nag moom itam ndeysaan bu toogee télévision Futurs Médias nii la koy defee ci ñun itam macha allah, nuyu ñu ziar ñu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Oustaz Pape Makumba Anne bu TFM nuyu itam bu baax a baax. Diatta Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Diop Nord Foire maa ngi koy ziar. Soxna Kumba Kan maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu nag sama frère bopp moom itam di Alaji Jaawo Barcelona moom itam, Jaawo Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam di ko bégg lool mi jur maam na fii macha allah. Nuyu nag waa Gambie yëpp nag teg ko ci loxoom mu joxoon ñu leen ko macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Jibril Meng Daara Jolof nga xam ne nag moom mbokk yi kaa bi ñu wax sànq itam nag bokkuñu ci def jéego moom ak monsieur Faye macha allah, ziar leen bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar. Elimane Sarr sama goro bopp moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar macha allah. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ibrahima Diop yow itam maa ngi lay ziar macha allah mbokk yi. Ismaïla itam borom Suède maa ngi lay ziar. Ismaïla Thiam Rosso, Ismaïla Tar Rosso maa ngi lay ziar. Marama maa ngi koy ziar ak itam Ndeye Ndiaye Monaco yaayam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal moom Malick Sène. Xam nga nag moom ak Saltige Mbaye Dione ñu ñoom laafal poste boobu, di leen ziar bu baax a baax macha allah. Mama Aïcha Ba Pout ak soxna Maymuna yéen ñaar ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Mama Yacine Guèye Tëngéej moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Jaara Ndiaye Maroc, madame Diop moom itam maa ngi koy ziar. Mamour Guèye di jarbaat ci Ibra Guèye maa ngi koy ziar. Mansour Ndione Ndione Kaana maa ngi lay ziar. Pape Sène maa ngi lay ziar. Madame Fall borom Zac Mbao yooyu itam maa ngi lay ziar. Hadja Marika maa ngi lay bëggee bu wér macha allah. Massar Dieng borom Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Mbay Jaase ziar naa la bu baax a baax. Xaj Mbay Ndaw yooyu itam maa ngi lay nuyu bu wér. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Xaaj Mor Ngom moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax jërëjëf. Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop borom Italie macha allah maa ngi koy ziar. Moustapha Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndey Badiane moom itam depuis Vélingara maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndey Ndiaye Monaco sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar. Xaaj Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Omar Sy borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Omar Ndiaye maa ngi lay ziar depuis Mbour. Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne maa yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi koy ziar. Pape Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ela Sada Sarr yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sal Salamata Baro yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Saliou Seck moom itam maa ngi koy nuyu. Serigne Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy ziar depuis Touba.
Sëñ Badou Sylla maa ngi koy ziar. Serigne Dame Sylla moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Guissé maa ngi koy ziar. Soxna Kiane Seck depuis Espagne maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu soppee moom itam depuis Ouest Foire, nga xam ne nag moom itam ndeysaan ñaan yeeg yëpp mi ngi agsi, ndax yéen saa nag ñu am kaa ay nit yoo xam te ne dañuy soxla ku leen dimbali, mu dimbali leen te Yàlla tax, macha Allah. Maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam Thierno Seydou Nourou Kane. Ñu itam bu baax a baax nag xaaj Malick Dia borom Suède maa ngi koy ziar. Nuyu nag spécialement soxna Aram Ndaw madame Dia, yow itam maa ngi lay ziar, yaay Sëñ Babacar, ndax nag man moom soxna Aram moom xam naa ne man moom xam naa ne damay itam nag beddi fële xaaj Malick far ci moom, ndax nag gis naa itam nag taxawaay yi nga xam te ni macha Allah mu ngi koy def ci émission bi. Ndeysaan gis nañ itam nag bég gi muy bég macha Allah, moom yaay Sëñ Babacar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Mbokk yi itam nag noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax nag mbokk yi, soxna Jaaratu Daat moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaja Dior Fall Ndiaye moom itam borom Louga maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah, jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax Ousmane Fall, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama yaay Aminata Diop borom Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Messé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, jërëjëf macha Allah. Nuyu ma waa Espagne yëpp. Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Mamadou Sylla yow itam maa ngi lay ziar depuis Italie, maa ngi lay ziar ndeysaan. Nuyu itam bu baax a baax macha Allah Cheikh Dieye maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Camara Hadj Matar Sarr yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha Allah. Massayer Ndiaye yow itam maa ngi lay bëggee bu wér. Bourama Gassama merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Diaga yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Ami Diallo maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar. Umar Mbaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Milk Faye yow itam maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Fatou Samba yow itam maa ngi lay bëggee bu wér macha Allah. Yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Diène maa ngi lay bëggee bu wér. Lamine Seydi yow itam maa ngi lay ziar. Cheikh Thiaw mbokk yi nag itam nag nuyu bu baax a baax nag ku nga xam te ne nag itam bis bu nekk daf ñuy bàyyi xel, Hadj Maodo Anne maa ngi lay ziar, sama doom baay Thierno Amadou Dia ne moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Ousmane ak itam nag mboolem suñ doomu turandoo Thierno Abou Dia, famille bi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha Allah. Kon daal mbokk yi mën ngeen di wéy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08. Mbokk yi ngeen di ànd ak ñun ci loolu 77 618 62 08, waaye itam nag mbokk yi 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Mbokk yi nag mention spéciale à Adama Ndiaye technicien Thiès Info, nga xam ne nag mbokk yi liggéey bi jàpp na ci bu baax a baax nag mbokk yi. Kon daal lii moo nekkoon tey compte rendu ci itam nag kaawu Ndeye Amy Sène bi mbokk yi, di leen jox di daje itam mbokk yi daal ci weer bii di ñëw incha Allah bu ci Yàlla àndee ci beneen itam nag ponk bu nga xamante ni dañ ci àndandoo jaamu Yàlla, ndax nag loo waay def rek mbokk yi sa bopp nga ko defal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ñaanalante rek ku ci def sa dërëm Yàlla boo ko ñàkkati incha Allahu taala. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm sur Thiès Info ci seen revue de presse fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.